Maa ngi tudd Bécaye Diarra, maa ngi nekk commissaire divisionnaire, nekk commissaire central u Ndar, nekk chef service régional bu sécurité publique. Maa ngi wax ne maa ngi am kontante lool, kontante goo xam ne maag samay collaborateur ak waa police su Ndar ak force de défense de sécurité yi nga xam ne ñëpp maa leen fi représenté tey, di dalal monsieur le directeur général de l'ADIE mu ñëw Ndar ci visite de fii. Indi nañ fi ay caméra surveillance def ko ci dëkk bi. Am na yu ñu def ci biir île bi, am na yu ñu def ci biir soor bi ñuy wax place continentale. Mu nekk ne li nekk soor moom tàmbali nañu liggéey, ndax su ngeen ko xoolee nii caméra yi côté bu nekk loo fa bëgg a xam di nga ko xam. Soo bëggee xam lu weesu sax barki démb ak barkaat démb di nga ko mën a xam. Wante ci biir île bi am nañu jafe-jafe te ñu former bu baax tamit ñi koy war a wuutu. Loolu it lu am solo la doon. Jërëjëf.